Wéyee ci kaw suuf. Bi ko ñetteel mooy ihsaan, moom nee na tasawuf moo koy jàngale. Fànn gi ñuy wax tasawuf moo lay jàngal ni ngay sellale sa diggante sa borom ba sa bakkan ba àdduna ba seytaane ba sa bànneex la nax lu la yóbbaale ba xañ la ngërëmul Yàlla. Kooku mooy tasawuf, mooy ihsaan. Daal jàll ne boo dee seet tawhiid ci noonu kon day mel ne mooy ruu gi, mel ne maanaam fiq mel ne mooy yaram wi, mel ne kon tasawuf te mooy ihsaan, mel ne kon mooy col bi ni ma ko leerale woon léegi. Nga xam ne seetlu nga ne sëñ bi nee na fal jam waajibun bilaa tawaqqufi, dañoo war a boole yett yooyu, moom benn mënu cee ñàkk. Waaw, yett yooyu lenn la loo xam ne mënul koo xaajale, boo ko bëggee xaajale du mën a xaajaloo, kenn mënu caa mat it te moroom ma ñëwut, mooy ñoom ñett ñëpp ñooy ñëw doon diine ju mat ju sotti ju Yàlla gërëm, te kenn rek manqué du doon dara. Tumma linastami ila ma qabla hadihi al abyaati fi nafsi tilka al muqaddima. Ya ma'shara ash-shubbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal faqaddimu al-haqaa'ida as-sunniyya mujarradatin xanfiran wa mirya wa ba'daha al-fiqhu wa ba'da dhayni xilmu tasawufi muziilu shayni. Hakada yadahu al-imaam at-tawxiida fi ad-darajati al-uulaa wal-fiqha fi al-martabati ath-thaaniya wat-tasawufa fi al-mawqifi ath-thaalith wal-axiir. Hakada bikulli wuduux wa bikulli bayaan, xilaafan limaa yaz'umu Rawxaan Mbay الشيخ أحمد بامبا يعتبر التصوف الطريق الأمثل خلافا لشيخه الحاج مالك إلى آخره. يا سبحان الله ويا للعجب كل العجب ويا للغفلة، أو قل يا لهذا التغافل والإهراب عن بحث الحقيقة. نعم، يصرح الإمام بأن التصوف هو القمة وغيره هو القاعدة، ولا تقوم القمة إلا على القاعدة، أو قل بتعبير واضح يعرفه العام والخاص. يريد الإمام رضي الله عنه أن التصوف الذي هو عنده الإحسان هو كمال الإخلاص من العبد لله تعالى في حركاته كلها وسكناته في ظاهره وباطنه، ولا يقبل الله من العبد شيئا إلا بهذا الإخلاص. Dafa wax ne nan dégluwaat li sëñ bi njëkk a wax ci njëlbeenu tasawudu subaan, njëkk sax muy wax bay di ma weesu léegi. Nañ déglu lam njëkk a wax. Daa njëkk a wax ne yéen mboolem waxambaane yi, bu ngeen ragal, bu ngeen bañee rus, bu ngeen ragalee rus àdduna ak alaaxira, na ngeen jiital xamlu door a jéem a jëf. Da ngeen njëkk a jàng ba xam door a summiku ne da ngeen di topp Yàlla, da ngeen di wut ngërëmal Yàlla, na ko ak xam jiitu. Daal ne kon nag na ngeen di jiital xam-xamu tawxiid, mooy na ngeen njëkk a xam li nga xam ne moom la ahlu sunna ñi nekk ci jéego yonante bi ak saxaaba ya nañu gënoon rek gëm gu sell, nga xam ne amul dara luñ cee taawil, amul dara luñ cee xebat, ne alquran ak hadis wax rek lañ gëmee. Loolu mooy pas-pas yi ahlu sunna. Ne na ngeen jéem a xam pas-pas yooyu ne ñooñu gëmee woon Yàlla, nañ ko wéetale woon, ngeen aw ca tànk yooya, xamee ko noonu, jàppe ko noonu, bañ caarax dara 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 dara. Mu ne nag gannaaw loolu kat ngeen teg ci fiq, ndax bul fàtte ne fiq moo lay jàngal liñ la digal noo koy defee, liñ la tere noo koy bàyyee, ak la nga sañ ak la nga sañut yépp fiq moo koy jàngale, mooy sharia. Mu ne gannaaw yaar yooyu itam bu leen fàtte nee na xam-xamu tasawuf mi nga xam ne mooy dindi ak ñaaw. Loolu waxoon nañ ne tasawuf moom ci gàttal mooy fexe bay sellal li ngay def Yàlla dong dong tax, te nga sàmm ci teggin yi nga xam ne mooy tax Yàlla gërëm la. Tasawuf yooyu dong lay jàngale. Nga xam ne boo seetloo gis nga ne sëñ bi tawhiid la teg ci njëlbeen gi, Cee teg fiq, mujjee tasawuf. Gis nga noonu mu ko leerale, leeral goo xam ne moom doy na waar, waaye teewul rek bu teltali wax moom dara safu la. Gis nga rawxaan mu ne Sëñ Tuubaa tasawuf la gënal ci xam-xamu diine yi, mel ne moom tasawuf daa bokkul ci xam-xamu diine. Wax ni Alaaji Maalik nag moom dafa daan soññe ku jàng xam-xamu diine, mel ne tasawuf moom bokkul ci xam-xamu diine. Waaye gis nga yow loolu ni mu la leere, ni ko sëñ bi waxee ni mu leere, moo tax ñuy yéemu lool lii ni mu leere rek, te kee di wax lee, keneen di wax lee, tël li wax rek, loolu lu doy waar la. Sëñ bi moom ni mu ko waxee leer na, te képp ku xam ka jëkk ba ca ka mujj noonu la ko jàppe, mooy maanaam tawxiid ak fiq ñooy doon fondement bi, ko defee tasawuf nekk tabax bi ci misaal, nga xam ne gëm nu mën di toll te kooku boolewu ci jëfe ndigal ak bàyyi tere du sotti. Bu gëmee di jëfe ndigal di bàyyi tere te sellalul ngir Yàlla it dara du ca sotti. Xam ne kon day mel ne tawxiid ak fiq ñoom ñooy fondement bi, tasawuf nag mooy tabax bi. Xam ne boo boole ñett ñëpp am néeg bu sotti boo mën a dugg, waaye dara mënu ci ñàkk sa moroom. Ndax xam nga ne moom lu gëm gi mën di toll ak lu jëf yi mën di toll te Yàlla taxut, sellaluñ ko ngir Yàlla rek, xam nga ne Yàlla du ca nangu dara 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 dara. Da nga gis sax ci waxi sëñ bi ci boppam mu ne la da nga gis ñu bari ñu defee ne ñu ngi ci, da nga gis ñu bari ñu defee ne ñu ngi ci dara te nekkuñ ci dara, te da warulu ko lu may ñàkk gaa sellal, mooy ña ngay nar nari, waaye ñàkk gaa sellal mooy tax la ñuy def du féete fenn. Loolu la nga gis mu waxal ko boppam ci kanam tuuti. Wa xatta fi muallafaatihi ka tasawudi sigaar wa tasawudi shubbaan wa xatta fi tawsiyaatihi wa tawjihaatihi rabbaniya wa xatta fi majalisi wahdihi wa irshaadihi yataqayyadu al-imaamu bi haadha at-tartiib at-tawxiid fi at-talii'a wal fiqhu yumathilu al-qisma ath-thaani wa at-tasawuf yushakkilu miska al-xitaam wal nasrut al-abyaat at-taaliya li tilka al-axiira wa ba'daha laa budda min aalaati lil baxsi fi al-xadiisi wal aayaati kan naxwi wal xaroodi wal bayaani wa luxati al-arabi wal maani. Fasaari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bittafahumi wala tuwaxiru taalluma ila kibarikum fadaaka yaxramu loola. Fal mawtu aqrabu wa adhaa wa amar wa baxtatan yati wa ma xanhu mafar wa kullu man lam yatabaadar fi sibaah ila taallumi wa qaadahu hawaah fa qalla an yanaala fiihi almatlaba id faatahu taysiiruhu waqta siba. Hakaza kalimaatu alimaam wa taabiraatuhu tajmau daiman fi kulli fann wa fi kulli maqaam bayna addiqati walwuduux. Yaa la rawxati hada albayaan tawjihun kulluhu hat ala taallumi wa tafahum qabla fawaati al awaan wa ala igtinaami alfursa qabla inqitaaxi muddati al-umri al-qasiir hathun ala kulli al-ulumi an-naafi'a duuna ay istisnaa. Wa ma'a haadha yaqulu Rawxaan Mbay inna Ahmad Bamba muxaalifun li cheikhihi Alxaaj Malik alladi yaxuttu ala dirasati al-ulumi ad-diiniya. Dafa wax ne sëñ bi boo ko seetloo ba ci taalifam yim taalif mel ne tasawudu sixaar ak tasawudu subbaan, ba ci dénkaane yim daan dénkaane, ba ci sax fu masaa toog di waari nii ak a tomb, moom nii ñu la waxee rek lay tegalee. Day jël tawxiid teg ko ci bopp bi, jël fiq sësale ci, jël tasawuf mujje ko, tegale leen noonu. Loolu moom ñi ko xam sëñ bi rek xam nga ko, ni ma la wax itam ñi jàng téere bi yëpp xam nañ ko, te it xam nga ne lii dara gënu koo leer, dara gënu koo jàppale. Loolee moo waxoon ne la nag sëñ bi yëmul rek ci soññee ci yetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami diine, Mooy bay yi ma la wax léegi ne mu ne wa ba'daha la budda min alaati lil bahsi fil hadisi wal ayaati. Nee na gannaaw boo jàngee yetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine, mënta ñàkk kat nga jàng xam-xam yi nga xam ne dañ lay tax a mën a gëstu ci alquran ak hadis ak yetti xam-xami diine yooyu nga wax. Yooyu nag mooy lu mel ne naxwu, grammaire, ak lu mel ne xaroodu. Xaroodu mooy fànn gi lay jàngal mbirum way, nga xam ne bu fekkee mën laa way itam da nga xàmmee way wi jub ak way wi dëng. Te xam nga ne kat lu bare bare ci secret yi langu arab, te langu arab ci la alxuraan wàcc, lu ci bare bare mi ngi feeñ ci seeni way. Ba boo dee jàng naxwu sax li ëpp ci shawahid yi lay jox, maanaam mu lay wan ne lii regalu maanaam takk-takk la ci langu arab sax ñu ngi koy jëlee ci way yooyu lu ci bare bare. Ak bayaan, boo boole nag bayaan ak almaani ak albadi, ñett ñooñu bokk boole mooy doon xilmul balaaxa. Xilmul balaaxa nag mooy xam-xam bi lay jàngal wax yi niñ ëppante ci taar, niñ ëppante daraja, maanaam ni alquran féetee kaw mboolem wax yi yëpp ndax mu wax yàlla, ak ni addis féetee kaw gannaaw bi alquran jàllee, ak diggante bi nag boo weesoo ñooy ñaar ni nga xam ne moom la waxkat yi wutee rawante ci gën a mën a wax. Loolu liy wax xilmul balaaxa, te boo ko dee seet muy ñetti xaaj: xilmul maani, xilmul bayaan, xilmul badi, mooy jàngale loolu. Sëñ bi da ca teg nag ne yéen ñëpp na ngeen daal di gaawantu jàng, te kat bakkan moom day bañ lu baax di ca taayal, waaye na ngeen jihaar ak seen bakkan, fexe ba xam bu baax a baax, fexe ba dégg bu baax a baax. Te mu ne kat bu leen yeexe seenum njàng bay mag, bu leen ne rek soxla yi daa bari, bu ma doonee mag rek am ak yaatu mën a jàng, déedéet. Nee na loolu boo ko defee xañ nga sa bopp lu baax, ndax nee na dee kat dafa laa jege lool te doy waar lool, bu xasee ñëw moom jeex na, xaar ma wala muñal ma ma def nangam jeex na, déedéet, moom bu xasee ñëw rek jeex na, loo fàgguwutoon jeex na, loo jéemutoon mënatoo koo jéemati. Te mu ne képp koo xam ne ba mu doonee ndaw berul di gaawantu fexee jàng, xanaa topp bànnee xam ak am noflaayam rek, kooku de nee na bu ndaw ga jàllee mu bëgg a rëccu la ko daboo nit day du yomb, ndax waxtoom ko yombee dafa raw, mooy daa bàyyi waxtoom ko rombee, waxtu nga xamee ne sëgg yomboon na, gis lu mu for yomb, da ko bàyyi ba mu wees mu door ko bëgg a dabaatal. Loolu nee na mooy tax soo waree jàng ci sa ndaw nga topp sa bànneex jàngoo bay mag bëgg koo daba it lu jafe lay doon. Seetal rek yooyu baat ni mu xereñe, ni mu leere, te kat waxi sëñ bi fépp noonu lay mel, wàll gu mën di waxe ak ci lu mën di wax rek noonu lay leere, noonu lay xereñe, day leer naññ, dara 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 lu ciy lant mbaa lu la ciy jaaxal du ci am. Nga xam ne boo ko seetloo gis nga ne mbooleem xam-xam yëpp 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 la soññee ñu jàng leen, gannaaw moom jiitalee ñetti xam-xami diine yi, gis nga ko noonu. Daa daal di wax ne it nga daal ci jéem a teg yi nga xam ne boo leen jàngee ba xam leen dañ lay dimbale ci nga mën a gën a xam alquran, gën a mën a xam hadis, gën a mën a xam wax ñu baax ñi, gën koo mën a xereñe, gën koo mën a takk. Nga xam ne kon xam-xam yëpp yi am njariñ la soññe wax ñu jëm ca. Waaye gis nga teewul rawxaan ne nee na ci waxi rawxaan mu ne Ahmad Bamba dafa mel ne daa bëggan ku topp tasawuf bi nga xam ne moom mooy rek jekk di woote wax di wéy te doo jëf, doo xam, doo jëfe. Loolu la ñu woote ne ab sëriñam Alaaji Maalik nag moom dafa daan soññee ku jàng xam-xami diine. Idan haadihi tasaa'ulaatu tatraxu nafsaha ay tasawufin yaani rawxaan wa min ay masdar istaqa maclumaatihi xataa qaala maa qaal am laysat hunaaka maclumaat walakinaha mujarradu afkaarin taxayyalaha fi nafsihi wa saagaha kawaaqi'in malmuus wa saagaha kawaaqihim malmuus. Rawxaan waxda huwa alladi yastatiicu al ijaabata ala haadihi tasaa'ulaat bi suuratin muqni'a. Idan falyatafaddal mashkuuran bil ijaaba bi saraaxa. Amma naxnu fa nacuudu nu'akkid anna al imaam al xadiim radiyallahu anhu Ya'tabiru al imaana wal islaama wal ihsaana aw qul in shi'ta at tawxiida wal fiqha wat tasawufa maxaawira talaatatan taduuru xawlaha kulliyaatu al islaami wa jus'iyaatuhu kulluha min asgariha ila akbariha wa min ajlaaha ila axfaaha. Aw qul in shi'ta ka shajaratin asluha attaabitu huwa al imaan wa jidruha alqaa'im huwa al islaam wa furuuhuha alxaamilatu littamar wal muwaffiratu lidilli dhalil hiya al ihsaan. Fataaratan yu'abbiru anha bilshariihati wal xaqiiqa wa uxraa bil ilmi naafi' wal xamali saalix wal adabi al mardi wa yaxuttu al ummata wa taa'ifatahu ala isti'aabiha ilman wa i'tiqaadan wa amala. Dafa wax ne nag kon soo ko dee seet laajte yii day taq ci sa xel te du mën a ñàkk, mooy bu Rawxaan ne Sëñ Tuuba dafa gën a lan tasawuf wuuteeg ab sëriñam moom Alaaji Malik, waaw ban tasawuf ko tax, ban tasawuf moo ko tax di wax? Ak itam wax yi mu wax yépp fu mu sukkandikoo ba wax ko? Am da ngay wax ne sukkandikul fenn, dafa am yoo xam ne moom la jeeñeer jàpp ko ci xalaatam rek wala ko tëgg ko mool ko joxe mu daal di mel ne rek fu wóor la ko tibbee te tibbee ko fenn. Yu mel ne laajte yi mel noonu nee na Rawxaan ci boppam rek moo ko mën a tontu. Kon nañ ko bàyyi moom mu tontu te nun mu jàll ci liñ doon wax. Nun dañoo bëgg a wax ne Sëñ Tuubaa moom dafa jàpp ne imaan, islaam, ihsaan, bu la neexee ne tawxiid, fiq, tasawuf, yetti mbir lañ yoo xam ne daray lislaam mën leen a génn, daray lislaam mën leen a génn. La ca gën a feeñ ba la ca gën a làqu, la ca gën a tuuti ba la ca gën a rëy, dara dara mënta génn yett yooyu. Bu la neexee sax yett yooyu nga misaalewaat ko garab goo xam ne dangay wax ne reen ba sax fa suuf tax koo dëgër, bu dee ci nii ñuy waxe ci lislaam mooy imaan, dàtt bi nga xam ne moo taxaw mooy islaam, banqaas yi nga xam ne mooy soqi ame meññet mi ame ker gu dëll bi mooy ihsaan. Nga xam ne sëñ bi léeg-léeg su dee jàngale diine da koy far def ñaari xaaj, tudde ko shariha xaqiqa. Xam ne shariha mooy jàngale tawxiid ak fiq, xaqiqa mooy jàngale sell def ngir yàlla kese. Léeg-léeg sax mu wooyee ko yett yi: xam-xam bu am njariñ, jëf ji yiw, teggin yuñ gërëm, alxilmu naafi, alxamalu saalix, al adabul mardi. Da koy teqale na ba noppi nag soññ mboolem xeet wi, rawante nañu aju ci moom, ñu góorgóorlu ci matal yett yooyu ci xam ak fas ak jëfe. Fal nastami ila ma yaquluhu fi abyatin min qasidatin lahu murattabatin ala xurufi xaam shahidna bi karam. Wa ta'biru xaami shahidna bi karam ta'birun shaa'i'un mahfudun fi kitabatihi almutaaxirati fi awaaxiri xayaatihi, wa ya'ni bihi alxaama allazi shahida talaqiya wirdihi alxaas almaxuusi min allah biwaasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam fi mawdihin yuqaalu lahu Sarsara fi ardi Mauritania, wa huwa xaamu Baksash, ay xaam 1322, mimma yuuxi bi anna taariix alqasida yarji'u ila hada alxaami aw ila ma ba'dahu ala al arjax. Wa matlahu alqasida huudu bi rabbikum min al-layni fallahu xayru xaafidin mu'ini. Wa qad tawalla huwa bi nafsihi radiyallahu anhu sharha kulli baytin sharhan waafiyan ma'a anna al abyaata kullaha tattasimu bil wuduhi taam. Wal abyaatu allati tuhimmuna akthara min ghayriha hiya hadhihi, falnaqra'ha bi nusuusiha wa shuruhiha. Dafa wax ne nan déglu li sëñ bi wax ci ay bayit yoo xam ne mu ngi bokk ci xasida gum tënke xaama shahid naa bi karam, at min jàkkaarloog mbaaxum yàlla. Xaama shahid naa bi karam nag bu miin ay mbindam du la jaaxal, ndax mbindam yi mujj yi moom waxin mu mel noonu xaama shahid naa bi karam Da ci am bu baax a baax. Noonu la tënki na xasida googu. Xaama shahid naa bi karam nag mooy at ma nga xam ne ca la jote wirdam yi ko Yàlla jagleel muy wirdu maxuus, te boo fekk mu nekk ca gànnaar ca Mauritanie ci atum bu dee ci gàddaay gi 1322, at moom lay tuddee xaama shahid naa bi karam. Bu mel ne kon xasida gi ñuy wax benn ca at moom la ko taalif, mbaa at yi ci gannaaw bi ca la ko taalif. Xasida googu nag moo tàmbalee way ma tuddoon léegi, xuudu bi rabbikum mina laayini fallaahu xayru xaafidin mooyini. Day def nag way wu mu wax rek saral ko boppam, nga xam ne moom moo ko saral boppam, ndax way wu ci nekk leer na nañ ñu mëttoon a sara xëy na, waaye moom ci boppam moo féetewoo saral ko boppam. Te it bu àggee ci mujj day wax ne yonent bi da ko digal ne ko mokkalal way yi. Xam nga bul fàtte ne maanaam way ay way taxul nga mokkal ko. Mu ne nag yonent bi da ko digal ne ko nga mokkal way yii, te képp koo xam ne bëgg na texe àdduna ak alaaxira na mokkal way yooyu. Waaye way yooyu boo ko déggee rek di nga yéemu ci waxinu sëriñ bi, ndax xam nga sëñ bi daa am ay waxinam yoo xam ne boo tegee fee sëriñ beeku mbaaxam topp rek mbindinu arab mu sell, da nga ci yéem ba nga xam ne bu fekkee ne xolam set na mën na koo jooyloo bu wér a wér. Ndax xam nga ne tey booy jàng bushra lana qad ataana al juudu wal karamu lamastahallat alayna al ashhurul xurumu, wala ngay jàng xasida boobu ñi la toll ak sëñ bi ñi la demee it nga jàng ko noonu rek te fekk sa xol set rek, doo moom sa bopp ci jooy, doo moom sa bopp ci rek la ngay def doo ko tey. Loolu moom nattuwule ma ko. Kon nag nan jàng bayit yooyu ni ko sëñ bi waxee ci yax bi ak ci saraa bi. Ba ci njëkk mooy man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ihsaani daa itmaami shufiya min kufrin wa min tafassuqi wa shirki habdan lil jinaani yartaqi. Daa wax ci ñaari way yooyu ne képp koo xam ne fexe nga ba diine woo imaan islaam mottalee ko ihsaan, xamal ne kon mucc nga ci kéefar, mucc nga ci caay-caay, mucc nga ci bokkaalil Yàlla, te ab jaam nga boo xam ne àjjana nga yéeg jëm amul werante. Daal di koy saraa nag ne haadaanil baytaani nasihatun. Damaa waroon a bind nag haadaanil baytaani, waaye seetlu naa ne ci saal mi dama cee jum def haasihi, waaye kon ku yor ab yax boo xam ne haasihi jooju moo ca nekk, nga xam ne kon haadaani la. Haadaanil baytaani nasihatun min qaa'idihima ila kulli man sayaqifu alayhima min ahli islam. Ma'anaahuma anna man farra ila llahi tabaraka wa taala bil imaani wal islaami wal ihsaani infasala min al kufri in kaana kaafiran qablu, wa infasala min al fusuuqi in kaana faasiqan qablu, wa infasala min ashirki in kaana mushrikan qablu, wa annahu yartaqi ila al jinaani habdan lillahi tabaraka wa taala wa yakunu fil jannati ma'a saabiqiina al awwalin. Sëñ bi daa saraa bay di ne man mi wax bay di dama cee bëgg laa biire képp ku dégg bay di mbaa nga gis ko mu xam ne képp ku daw jëm ci Yàlla ànd yett yi muy imaan, islam, ihsaan, te firi naa ko ba tey. Nee na ku daw jëm ci Yàlla ànd yett yi, tàggoo ngaa kéefër bu fekkee ab yéefar nga woon, tàggoo ngaa ko caay-caay bu fekkee saay-saay nga woon, tàggoo ngaa ko bokkaale Yàlla bu fekkee mushrik nga woon. Te kat na la wóor ne ab jaam nga boo xam ne yaa ngi yéeg jëm àjjana, bu fekkee wàccoo ko da nga ànd ak gaa yu baax yu njëkk ya nekk ci àjjana, amul werante. Mu teg ci ne wa min dalaili dhalika anna hadha an-naadima axrajahu llahu tabaraka wa taala min ash-shirki al-jaliyi wal-xafiyi bisababi tadayyunihi bil imaani wal islaam. Falamma xaqaqa allahu taala imaanahu bit-tawxiid wa xaqaqa islaamahu bil fiqh sayyarahu muxsinan liwajhihi al-karim xataa laa yaxruja minhu qawlun wala amalun illa bi niyatin xaalisatin liwajhi llahi taala al-karim. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Sëñ bi daa mottali saraa bi ne loolu ma wax kat li ci tegtal mooy man mii wax lii Yàlla génne na ma ci xeetu bokkaale lum néew néew, muy gu fés muy gu làqu, te dara taxul lu may taqoo gu ma taqoo imaan ak islaam, maanaam gëm ak wéy ndigal.
Nee na ba ma Yàlla mayee ma gëm ni ko tawxiid santaane, wéyale santaane ni ko fiq santaane, Yàlla ci mbaax ma ngëneelam dama soppi may boole ci rafetal, doon muhsin, koo xam ne Yàlla dong nga tax muy def, te lu neex na ko Yàlla bëggee la koy defee, du ko defee na bëggee moom mbaa na neex baa neexam. Nga xam ne nee na Yàlla may na mujj na lépp luy sama wax ak lépp luy sama jëf rek te ànd ak yéene ju sell joo xam ne Yàlla dong dong mooy tax. Loolu nag nee na mbir la mu Yàlla jagleel ko soob te jagleel ko moom, mu yéene ko ñëpp nag tax muy labiré labiré yi demee nii. Mu jàll ne hudal ilaahi fi dihil ashyaa'i man haazaha xusima min shaqaa'i. Ba tey kiy jàng na xam ne man bàyyi bind mbind mu njëkk ma damaa juumoon ci ne hudallaahi rek, waaye hudal ilaahi la koy def. Hudal ilaahi fi dihil ashyaa'i man haazaha xusima min shaqaa'i. Dafa wax ne njubu Yàlla, njub gi nga xam ne moo tax suñu borom di wax njub, gën mi ngi ci yett yi muy iman, islam, ihsaan. Koo xam ne rek am nga yett yi rek mucc nga ci texee di. Moo tax mu saraa ko ne yaani anna hudallahi tabaraka wa taala fi hadihi al ashyaai thalatha allati hiya al imaanu bit tawxid wal islaamu bil fiqh wal ihsaanu bit tasawuf. Fa man lam yakun muwaxidan fala yakunu muminan, wa man lam yakun musliman bil fiqhi fala yakunu musliman, wa man lam yakun muhsinan bit tasawufi fala yakunu muhsinan. Te wa man lam yakun mu'minan wala musliman wala muhsinan walam yatlub wahidan minha fa innahu fi xalaamati shaqa. Sëñ bi danee njubu Yàlla moom mu ngi ci yett yi rek, iman, islam, ihsaan. Ndax nee na koo xam ne wéetalul Yàlla ngëmut, koo xam ne wéewul santaane Yàlla mu jullit, koo xam ne Yàlla dong taxu koy def lu dara, koo xam ne it nee na nekkul ku gëm, nekkul ab jullit, nekkul kuy rafetal ba noppi jéemu ko it boole ci, maanaam koo xam ne melowul yett yi te jéemu ko it boole ci, kooku nee na Yàlla day moom mooy def lu ko soob, mën na koo dabaatale texe, waaye na xam ne moom mi ngi ci yoonu texe di te wàccagu ko. Daal ne dawaamu di talaasati saada jaamihuha yanaalu xarqal aada. Nee na saxoo yett yi moom mooy texe, ak texe moom mooy saxoo yett yi rek. Képp koo xam ne boole nga ko, xamal ne am nga xotti baax, xamal ne am nga xotti baax tey ëllëg. Loolu da ko saraa ne yaani anna idamatal imaani wal islaami wal ihsaani bila aksiha saadatu daarayni maha kifayati hammihima wa anna man jamahaha wa lam yatrukha fa innahu yakunu bi fadlillahi taala mimman tuxraqu lahumul xawaid wa takunu kulliyatuhum xayra fawaid. Sëñ bi ne dama bëgg wax ne ku saxoo yett yi imaan, islam, ihsaan te bañ caa rax dara, xamal ne am nga taxek àdduna ak alaxira goo xam ne dañ la cay booleel fegal la lépp luy tiis ak njàqare àdduna ak alaxira. Te ku leen boole te bàyyiwoo leen it, soobee Yàlla da nga bokk ci ñi Yàlla yi may ay xotti baax, te sa lépp njariñ lay doon, ngën ji njariñu sax lay doon, ngën ji njariñu sax lay doon. Su ko defee nag mu daal leeral yett yooyu kenn ku ci nekk lu njariñam, daal ne naful xaqaidi xurujul qalbi min kulli kufrin mu'minan bir rabbi, yaani an al awwala allati huwa at-tawxiidu faidatuhu an tu'mina bi rabbika wala takfura bi, faman manna allahu tabaraka wa taala alayhi bi dalik falyahmadhu taala. Waaw, nee na ku njëkk ki muy tawxiid day tax nga génn ci kéefar. Képp koo xam ne jàng tawxiid te fase ko noonu ñu ko war a fase muy pas-pasu ahlu sunna rek, na sant Yàlla te xam ne bu ko jàppee noonu. Waaw, nee na ku njëkk ki muy tawxiid day tax nga génn ci kéefar. Képp koo xam ne jàng tawxiid te fase ko noonu ñu ko war a fase muy pas-pasu ahlu sunna rek, na sant Yàlla te xam ne bu ko jàppee noonu génn ci ak kéefar. Kon tawxiid loolu lay jàngale. Mu daal ne al fiqhu nafuhuhu salaahu saayi fi zahirin bila xata wa ghayyi, yaani anna faidata al fiqhi islaahu al amali zahiran kat tuhri wa salaati wa sawmi wal hajji